Waaw, xam nga àddina dafa bëri ay déggin. Waaw.
Dëgg la.
Damay wax toujours ne dégginu xaritoo.
Dégginu xaritoo.
Waaw. Lan nga déggee ci xaritoo?
Xarit.
Waaw, xarit lan lay tekki? Waaw.
Maanaam bu doon doomu gura la. Buñ ko xaree ci digg bi.
Waaw.
Mu ni léegi bii nekk naag aw ŋàdd, bii nekk aw ŋàdd, loolu mooy xaritoo.
Waaw, léegi xam nga yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ni mu yaree ay saxaabaam, yar boobu mooy yar bi gën. Dafa am benn xare, Alaaj Mbàkke.
Waaw.
Yéeféer yi yebal benn agent secret mu dugg ci biir jullit ñi pour wut information, nekk ci seen biir 3 fan, daal di génn dem. Ñi ñu doon xeexal, seen kilif gi ne ko: "Naka nga leen gisee?" Mu ne ko: "Jaruñoo xeexal. Ki ñi aw nit lañu woo xam ne kenn mëntu xeex ak ñoom, kenn du am ndam ci seen kaw." Mu ne ko: "Lu tax?" Mu ne ko: "Bu guddi jotee, foo toll gis ñu ngay jàng alquran ci guddi gi. Ñoom ñëpp dañuy fanaane jàng alquran di jooy bu bët set." Waaw. Mu ne ko ñaareel bi, mu ne ko ku nekk ci ñoom yaa ngi fas yéene di ñaan Yàlla njëkk a dee sa morom. Maanaam bu dee gi taxawee, ku nekk da nga koy bëgg a jël bàyyi sa morom.
Cey.
Mu ne ko ñaar. Mu ne ko ñetteel bi mooy teraanga dañ koy buuxante. Ku nekk da ngaa yéene sa morom teraanga ji. Bu dee benn la, da ngaa bëgg sa morom jël ko. Mu ne ko ñun nag contraire bi moo nekk ci ñun. Kon ñi mënuñu xeex ak ñoom. Li mu bëgg a wax foofu mooy xaritoo mu ngi mbëggeel ñoo yem.
Ñoo yem.
Lépp ay sacrifice la laaj. Bu fekkee ne sa xarit jaralu la nga joxe sa bakkan, mais kooku du sa xarit. Waaw.
Su fekkee sa xarit jëralu la nga joxe sa bakkan.
Waaw, kooku du sa xarit. Bu fekkee sa xarit jaralu la nga jël alalu àddina ak li ci biiram jox ko ko, kooku du sa xarit. Moo tax président El Bachir ci sortie ba mu waxee ne Ousmane nekkul woon sama xarit. Mu ne ko may léegi nañu nekk ay xarit.
Loolu xewoon na fi de.
Waaw. Mu ne ko nañu nekk ay xarit. Gis nga kàddu googu, man dama ko jàpp, li ma gën a jàpp ci li Jomaay wax, kàddu boobu laa ci
Mooy kàddu léegi nañ nekk ay xarit.
Waaw, parce que xarit, lépp luy teraanga pare nga pour jox ko ko dem toogi.
D'accord.
Bu fitna ñëwee, pare nga pour jël ko moom mu mucc. Loolu la xaritoo dëgg-dëgg di
Mais kàddu googu jar na fàttali jamono ji de.
Waaw, léegi problème bi mooy nit ñi léeg-léeg dañ dul bàyyi xel yenn wax yi. Yow koo xam ne tuddee nga ko doom, ngeen ànd bokk syndicat, jaar-jaar yooyu yëpp te mosu leen nekk xarit. Nga dem tey ba jël nguur, nit ñi naan nguur dina leen tàqale, politique dina leen tàqale, parce que diw ak diw jaaroon nañ fekk nangam nangam jaaroon na fi. Mu ne ko suñu buggee mucc ci yooyu, nañu nekk ay xarit. Xam nga loolu mooy lan?
Loolu mooy lan?
Mooy tey Sénégal gii, pouvoir bi buñ ko multiplier woon par 10, bu naree yàq sama diggante ak yow, ma bàyyi nguur gi, parce que nguur jaraluma may ñàkk sama xarit bi. Loolu lay tekki. Moo tax man ak lu mën a xew, dama gëm ne ñoom ñaar seen diggante Yàlla moo koy sàmm, parce que dañu ñëwaat pour jàngal nit ñi lan mooy xaritoo. Waaw, parce que Sénégal yi demoon nañ ba gëmatuñu luy xaritoo.
Waaw, loolu dëgg la.
Waaw, mais diggante El Bachir ak Seydina Ousmane dañu jàngalaat àddina lan mooy xaritoo. Waaye ñun ñëpp nag ñoo am intérêt xaritoo googu continuer, ndax ñu mën koo jàngale ji ëllëg ci génération yii di ñëw.
Dëgg la, dëgg la.
Ki dem ba mën a téye nguur, nguur nekk nii sukk ci say tànk, nga ne ko nguur gi jël naa ko jox ko sama rakk, jox ko sama xarit. Kooku ku baaxee noonu yombatul. Histoire mosuñu gis loolu. Waaw, loolu lu ama am solo la.
Dëgg la.
Boo gisee bu may wax ne Sonko ñëpp a ko yoreel bor, mais moom yoreelatul kenn bor.
Jëf yi mu jëf moo rëy, moom la nit mësu jëf. Mbàkke, mboolem xeeti daraja yi fu nit di yegg rek, Sonko téye na ko joxe ko. Waaye léegi loolu buñ ko waxul di ko nettali, lan la ñuy waxati? Dégg nga, darajay député joxe nga ko, darajay nekk maire joxe nga ko, darajay direction yi yore nga ko joxe ko, darajay président de la république yore nga ko joxe ko. Te nee nañu nit li gën a jafe ci tabe mooy tabe ci sa daraja.
Tabe ci sa daraja.
Mboolem xeeti daraja yi, Ousmane Sonko téye na ko ba pare tabe ci. Baasar kooku wax dëgg Yàlla, nit ñee ko yoreel bor. Kenn Sonko yorelatul kenn dara. Nit ñee ko war a fay ay bor. Léegi seen diggante ñoom ñaar, ñun ñoo am intérêt, ñun ñëpp ci war a dox. Parce que seytaane waxul dëgg mais yàq nam xel. Du loolu la ñuy wax.
Waaw.
Ñun ñoo am sañ-sañ, am intérêt pour protéger ko. Waaw, du ñu seetaan dara di ko yàq. Du xarit, du doom, du mbokk, du jabar. Waaw, loolu man jàpp naa ko.
Lu am solo nga wax de.
Te képp koo xam ne yaa ngi ciy jéem dara lu rafetul, histoire du la ko baal. Yàlla dina la weer. Amul sax werante. Diggante boobu laa wax, képp ku ciy jéem dara, moo xam mystiquement la. Mystiquement.
Mystiquement.
Waaw.
Da ngaa jàpp ne am na ñu ciy jéem dara mystiquement?
Am na ñu ci jéem te dañu di ci jéem. Te dañoo dogu ne balaa ñuy toog diggante ba yàqu. Waaw. Loolu lépp lu ñu mën ci mystique ña ngi koy def. Waaye ñooñu dama leen wax ne duñ ci am ndam. Te Yàlla dina leen weer digg bëccëg. Diggante Bassirou Diomaye ak Seydina Ousmane, diggante la boo xam ne Yàlla moo ko fi indi. Mu war a nekk exemple yu génération yi di jàngi ëllëg, ñu koy bind ci ay livre di ko nettali. Parce que comme ñun dañoo jamonoonteeg mbir mi, day yomb ci ñun daal. Waaw.
Ñoom ñaar ñi leen jege.
Waaw.
Nan lañ war a comporté woo bu fekkente ne ñaar nit dañoo wax ne ñun ay xarit lañ?
Waaw.
Ndax ci diggante bi kon war naa am camp wu kii ak camp wu kii ci waxin.
Waaw.
Wala kuñ jàpp ne kii moom diw la faral wala diw diw la àndal. Ndax loolu dana bokk ci li nga xam ne mooy dëgëral li nga xam ne mooy xaritoo?
Waaw, xam nga dama mos a laaj suñu mag, suñu xarit, sëñ Saliou. Sëñ Saliou Sow. Saliou, xam nga ñoom ñaar ñëpp xam na leen.
Dëgg la.
Saliou moom waxoon ne ma lu la waaye wax ci àddina lu dul Jomaay Sonko la bëgg, Sonko la gëm, waxul dëgg. Te Saliou lépp lu ma mos a wax ci Sonko gis naa ko.
Dëgg la.
Waaw.
Ñun ñi ñëpp ko xam Sonko moo tax.
Waaw, Saliou Sow. Sëñ Saliou, lu mu ma wax ci Sonko gëm naa ko. Teg naa ci sama bët. Man moo ma seedeel seen diggante ñoom ñaar ni mu mel.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que ba mu leen di xam di jëflanteeg ñoom, boobu yëf yi xewul.
Dëgg la.
Daf ko yéem moom, daf ko yéem ni président ji Bachir bëggee Sonko ak ni mu ko tarbiyoo, di ko tarbiyoo. Donc loolu nit ñi ñoo war a xam seen bopp. Diggante bi dañ ciy yàqoo mais kenn mënu ko yàq. Diggante boobu dañ ciy yàqoo mais kenn mënu ci yàq.
Kenn mënu koo yàq.
Waaw. La ma leen daan wax ci jamono xeex bi, bi ñu nekkee ci combat bi dëgg-dëgg, ne Sonko bépp sëriñ bu ñu fay xaalis pour nga liggéey ko, yaa ngi xaru. Doo ci am ndam te sa bakkan mën na cee des. Te loolu it gis nga sëriñ sa ña ko doon def fañ mujj gis nga leen. Ñele daw nañ génn, ñele dof nañ, ñele dee nañu. Waaw. Barki alxuraan. Ah, barki alxuraan.
Da ngaa xam yow ñoo xam dañ ko doon def.
Wallaahi yow xam nga leen di.
Man?
Waaw.
Ah Fall.
Waaw, xam nga leen. Xam nga leen. Xam nga leen.
Wax nga dëgg de.
Xam nga leen. Waaw.
Ah.
Waaw, léegi xam nga ñii, xam nga seytaan. Seytaan.
Waaw.
Dafa daif. Amul kattan. Dafa bëri pexe. Moo tax moom doolem daf ko def ci njabar. Ndaw si nopp naa ko, mënumaa jot si moom, naa ko liggéey. Diggante bi daf may yàqal sama intérêt, naa leen dëddale. Loolu liggéeyu seytaan la. Waaw. Ousmane, Yàlla moo ko aar. Dama doon wax bu njëkk ne kaaraangeeg yonent la yor. Yaa ngi rey li may wax rek.
Xam nga li may ree.
Waaw, kaaraangeeg yonent la yor.
Xam nga li may ree. Parce que da ngaa mën a jëfandikoo baat yu rëy.
Waaw de, loolu lay tekki di.
Acca, moom kay del wax rek.
Loolu lay tekki.
Kaaraangeeg yonent.
Waa, kaaraangeeg yonent. Xam nga yonent du takk du naan.
Déedéet.
Waaw.
Wallaahu yaxsimuka mina naas.
Wallahu yaasimuka mina naas.
Yonent du takk du naan.
Waaw. Dama mosoon a wax benn bés Ousmane. Ma laaj ko. Seydina Ousmane. Booba maa nga France. Ñuy wax téléphone, ma ne ko: "Waaw sëriñ bi, mbaa yaa ngi bàyyi xel sa bopp ci ay taxsinaat, ci ay protection?" Mu ne ma: "Lépp lu ma xam ne yonent Yàlla Muhammad wax na ko, ne ku ko jàng di nga mucc, maa ngi koy jàng." Barki Alxuraanul Karim.
Est-ce que
Waaw, mu ne ma ñaan gi yonent bi wax ne nañ ko ñaan pour protéger ko suñ bopp, li ma ci xam maa ngi koy jàng. Bi ma waxee loolu nag, sama xel daa gën a dal.
Ndeysaan.
Ma yëg ne kenn du ko mënal dara ci kàttanu Yàlla.
Dëgg la.
Kon ay fos ak gas ak.
Waaw, déedéet, yooyu mënul ci moom dara. Yooyu mënul ci moom dara. Waaw. Day faxasu rek mu wadd mu dem yoonam. Waaw. Man kañ ñi ma yërëm mooy ñi jàpp ne mystiquement Mën nañoo teqale Bassirou.
mën nañ koo jàpp.
Xam nga fi ñu toll ni Sonko sax, fi ñu toll ni gars yi Waaw, ñoom dañ de gëm nañ ne kii mënuluñ ko dara.
Xam nañ ne mystiquement. Waaw.
Loolu lañ gëm. Waaye fi mu ne Bachir lañ jàpp ne mënal nañ ko dara.
D'accord. Baa du seen alal dana jeex.
Waaw.
Reyal ko nag yu ñuul rek.
Waaw, ci Bachir lañ foog ne mën nañ koo écarter sëñ bi.
Kooku boo ko Boo ko reyalee nag yu ñuul nga yaakaar doo ko jekk nag yu ñuul
Loolu lañ jàpp. Waaw, donc si diggante bi, képp ku ci jéem dara, képp ku ci jéem dara, da ngay doo ci am ndam. Da ngay échec. Képp ku
Bisimilah, toogal, garaawut. Ubbi nga, ubbi nga. Kii moom jàpp nañ ko mystiquement moom.
Waaw. Ah, sama rakk ju baax ji, sëñ Chouaib, ahlan wa sahlan, marhaba, kontaan naa. Chouaib, da ngaa sonn.
Li yomb na lool.
Da ngaa sonn, da ngaa sonn.
Même boo su jootoon bay raamit def nga lu garaaw.
Jubóo nañ.
Xam nga ne Assane bu la jekkee, xoolal ne jubóo ngeen, comme jox nga ko ji dara. Macha Allah. Mais en attendant sooy bu di takk micro fi nga toll am na solo lool.
Waaw.
Waaw.
Léegi man loolu rek laa bàyyiloo nit ñi xel.
Waaw, ndeysaan.
Mystiquement yi ñuy def, naan dinañ dëddale ñaar ñi, duñ ci am ndam. Waaw, duñ ci am ndam. incha Allah.
Mais ay nag yu ñuul, oustaz.
Waaw.
Nag yu ñuul yi nga yaakaaratu si man.
Nag yu ñuul yi gars yi rek ci sële bi yoon yi guddi gi yëgoo.
Waaw, loolu mooy mystique yi rek. Xam nga, wala yuflihu saaxiru xaysu ata. Waaw, njabarkat, lu mu def, Yàlla da koy yàq.
Dëgg la.
Te Alquran dara mënul taxaw ci kanamam. Te projet bi am na at moo xam ne ci génn Tabaski, lu mu ndaw ndaw ci Sénégal, jàng nañu 1000 kaamil. 1000 kaamil ak nangam, 200 ak nangam. Yéene ko Ousmane Sonko. Sans compter soratu Yaasin yeeg nangam ak nangam. Donc li ñu ko jàngal ci Alquran, ku ciy jëm dara, dama laa yërëm.
Dëgg la.
Waaw, boo gisee ma naan projet bi, ñun yaqin lañ ci am. Parce que udu llaha wa antum muqinuuna bil ijaba. Bu ngeen di ñaan Yàlla, na ngeen wóolu.
Ndeysaan.
Am yaqin ne Yàlla day nangu seen ñaan.
Ndeysaan.
Waa jullit yi, li ñu ñaan ci Alquran, ñaan ko ci turu Yàlla, ñaan ko ci ay baax baaxu sunu borom, mu jëm ci Seydina Ousmane. Dof rek yaay jéem a jéem ci moom dara.
C'est bon, baax na Alamine, parce que itam moom ah.
Yow kii yow nga xam ne saa boo ko dalalee tey fii, yow nga koy laaj ci Sonko képp. Est-ce que xam nga li nga ko laajoon nag?
Déet, man loolu ñëpp a ngi.